Mu ni ba soppees na juloosun jotaay la xaadil xaajati ñeel aji faj xaajoy doomu aadama. Bu bëgg a faj xaajoy doomu aadama, moo xam ci gannaawam lay doon wala ndox mu muy tuur la, sopp nañ ci moom mu toog, bañ koy defee ci dara benn melokaan mu mooy toogaay. Waaye nag liñ bëgg bëgg, liñ wax ne kuy tuur ndox na toog, mu ne tere nañ toogaay de, toog de saw bi wax bi raxwin ci place suuf soo xam ne suuf su yomb, suuf su tooy la, na gisin di aji sobe. Place boo xam ne bii dafa tooy lool, sobe lool, foofa moom wax dëgg loo doon doon mag ak loo doon doon mukalaf, dañ lay tere nga toog fa di saw, da ngay taxaw saw. Bu boobaa nag waxtaan yi ne dafay ràññee ko alxiyaamu taxawaay. Ba demee Dakar am na ay jàkk yoo xam ne yii nii boo fa demee loo doon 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 mukalaf rek, booy tuur ndox da ngay taxaw, te loolu képp ngay mën a def, ndax boo ko defulee rek sa yére yi yàqu. Wante maa doon sopp nañ sukkandiku ala rijlin ci tànk yusra, tànk boo xam ne càmmoñ la. Boo demee ba di toog, da ngay toogee ci wàllu tànk, ci kaw tànkab càmmoñ bi. Boo defee li ngay def ba pare nag, ba de ko fomp wala nga de ko raxas, wastin jaa un sopp nañ laabloo bii din ci loxo yusra koo xam ne càmmoñ lay doon. Tànk bi nga xam ne bi nii ci ngay sukkandiku boo def faj soxla na doon tànkab càmmoñ. Loxo bi nga xam ne bi nii moom nga koy raxasee na doon loxo càmmoñ. Moo tax da nga naan wante ma doon ak sukkandikoo ala rijli ci tànk wastin jaayen ak laabloo bii din ci loxo yusra yeey ni ñaar yoo xam ne càmmoñ lañ. Wa balluha sopp nañ tooyal loxo bi xabla luqi yil asa njëkk dajeeg sobe si. Doomu aadama bu demee ci place ba làqu fa ba def lu muy def ba pare, li muy njëkk a def mooy tooyal loxoom ba loxo bi tooy tooy xepp, mu door a jël loxo boobu nag wuti téye ko fompukaay, fompukaay boo xam ne bii nii moom lay fompe place ba place ba set, mu door a jël ndox nag def ko raxasee. Bu raxasee ba ñu ne pare na, boo xam ne sopp nañ raxasee ko bi katulaabin ci lu demee ni ki suuf ba doo ci gannaaw bu mu ci raxasee sobe sa ba pare. Boo raxasee sa kanam, raxas sa gannaaw ba ñu ne pare nga, xanaa léegi génn dem sa yoon moo gën wutal suuf soo xam ne si ne ci ngay raxasee sa loxo ba sa loxo set wecc. Place yu bëri nag ak ñoo xam ne ñii nii fa tabaarakallaahu seen ak tënku ci laab jéggi na dayo, seen wana yi dañ ciy fekk saabu. Nga xam ne ñoom bu ñuy raxasoo rek, bu ñuy raxasee la ñuy raxas ba pare, dellu raxasaate seen loxo yi saabu. Diine fooy la nekk, bu la ci Yàlla bëgg dimbale da ngay def ni foo ko gis rek def ko muy royuwaay. Waaye ji nga wanag woo xam ne bii dafa takkoo saabu, man maa ko njëkk gisee ci suñu station bi. Waaw, wanag woo xam ne dafa takkoo saabu, nga xam ne boo fa duggee, boo defee ngay def ba pare, bala ngay génne da ngay raxasuwaat. Njëkk mu ko gisee ci wanag bi taalibe yi, station laa ko njëkk gisee, koo xam ne kii nii mu am ku ko takkoo, koo xam ne saabu bu jeexee rek dana indiwaat benn saabu. Te kat mooy lii, boo xam la sopp nañ raxas loxo bi ba ñu raxasee sobe si ba pare, nga dellu ko raxasaatee bi turaabin ci suuf, ndax suuf si mooy jeexal tàkk ak xeñ gi ak tilim bi boo doo ci gannaawam. Li ñuy jegeñ jegeñ daal, station la ko njëkk gisee ñu toxoo ko. Am ko xam ne kii saa bu jeexee nag mu dellu ko indiwaat. Gannaaw ko nag laa gis léeg-léeg ngi dem ci wane yu bëri fekk ko fa, mais lu am solo la nag. Wasarun ak suturloo ila mahallihi ba ci barab ba. Boo dee faj soxla da ko defee ci àll ba, boo wàccee yoon wi, solo sa yére yi bàyyi leen niñ mel noonu ba nga dem ba ci gannaaw gajj ga nga xam ne fa ngay toogee, foofu ngay door a wàññi huññi sa yére.
Bu fekkente ne itam yaa ngi koy defee ci duus boo xam ne bii nii ci kër gi la nekk, moom itam demal ba àgg. Waaye waajtaayu wanag rek du tax ngay futteeku te fekk àgg wala ci wanag wa. Waaye daaru musili ak pare loo xadu loo xam ne mën nay dindi sobe. Bala ngay di dugg ci wanag, préparé li mën a dindi sobe ba pare nga door a dugg. Wa wirduhu sopp nañ nga def ko tóol. Bant lay doon, fomp nga benn yoon, fomp nga ñaari yoon, def nga ñetteeli yoon. Bu fekkente ne ñetteeli yoon setee na ci doy na, bu seetu dee da nga indi ñeenteelu bant. Waaye ñeenteelu bant boo ci accès fexeel nga àgg ci juróomi bant. Waaye nag loxo bi ci boppam rek ci saasa moom mooy dindi li nekk ci place ba, moo koy rag itam. La ko gënoon mooy da ngay am loo xam ne mooy dindi li nekk ci place ba, door indi ndox ak loxo raggee ko ko. Wa taqdiimu xubuli ak jiital kanamam. Bu demee ci wanag wa, def dem na joor, tuur na ndox, bu tooyalee loxoom ba pare li muy njëkk a def mooy ragg kanamam ba kanamam set. Mu jël bant su fekkee ne am na, wala mu jël lam jël pompé ko fa place ba nekk ba pare doore indi ndox. Wa tafriiju faxisayhi ak yaatal ñaari luppam yi ndax mu mën a jot place bu baax. Wastirxaahu ak yoor ay céeram bu baax ndax mu mën a jot place ba mën ko rag bu baax. Wa taxtiyatu rasi ak muur boppam. Buy dem ci wanag mu bopp bi da koy muur. Gisoon nañ benn kilifa goo xam ne bii nii aadaam nu mu amee woon bokkul ak aada bu xuuti aadaay nit ñi la. Waaye lu ci mën a am moom lii am na fu mu daje ak moom. Moom du duggee ci wanag boppam neen, du duggee ci wanag dàll. Rajo li ngute mi ngeen daan dégg, loolu moom moo doon aadaam. Da ngeen ko xaw a fàtte yéen gune yi, waaye mag ñi xam nañu ko. Moom daawu duggee ci wanag boppam neen, daawu duggee ci wanag dàll. Ñu aada bu doy waar nag. Waaye moom ala kulli haal fii moom dajee na ci masala bi moom du duggee ci bopp, du duggee ci wanag bopp leen mukk. Waa dama iltifaate ak ñàkk ak geesu. Boo nekk ci wanag fi ba nga génnee doo geesu, boo nekk ci digg àll ba dafa saajo doo geesoo. Wa sikrun ak ñaan gi nga xam ne war a doon na ba doo gannaaw boo xamee ne fañ nga xaajo ba pare, mooy alhamdulillahi allazi axraja anil asa wa abqa bil jismi quwwatuhu. Waaw. Xufraanaka alhamdulillahi allazi asaba anil asa wa afaani. Moom mooy sikrun war a tax ba doo wa xam loo ak sikar bi nga xam ne moom ngay ñaan booy dugg, mooy allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi rijsi najisi seytaani rajiimi. Fen faata bu faatee sikar bi nga xam ne bii nii moom ngay jiital, fa fii nga dabaatal ko ci biir place ba. Illam yu xadda ndem doo place boo xam ne dañ ko préparé pour douche. Bu fekkee ni ci ab xàll la daal, ñaan ngi yaa ngi ko waroon a ñaan saa yoo wàccee yoon wi jàdd jëm ci fa ngay faje ji soxla. Defuloo ko nag, fekk ba ngay àggee ci place ba mën nga koy dabaatal. Waaye bu fekkente ne nag fi nga dugg moom duus la te defuloo ko woon bi ngay waaje dugg, kon dootuloo ko defati. Wasu ko doon sopp nañ kuy faj xaajo mu noppi ilaa li muhimmin ndare mbir moo xam ne mu hitteel la lool. Wata saturoon sopp nañ kuy faj xaajo mu sutur lawu làqu bil fa daye ci xàll. Ngeen gi lu mu yaatu yaatu ak loo fa wéet wéet wéet, seetal garab goo làqu wala nga ji goo làqu. Wa boo doon sopp nañ nga sori doomu aadama yi ba li ñuy def loo di def kenn du ko dégg. Wate xaaw jumhurin sopp nañ nga sori pax. Ngella bul tuur ndox ci pax, bul génn Tànk ci pax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne leen wattu pax yi, ndax jinne yi ci pax yi lañ dëkk. Pax yi ci seen dëkkuwaay yi la bokk. Wareen ngel la it ba jàkkarle ak ngelaw. Na ngay wattandiku jàkkarle ngelaw fekk yaa ngi faj soxla. Wa mawridin, place boo xam ne rootukaay la, nit ñi dañ fay jaar, dañ fay toog, dañ fay noppale ko, da ko wattandiku. Wa tareexin, yoon, da ko wattandiku. Wa satin, tefes, da ko wattandiku. Wa silin, ker goo xam ne nit ñi am nañ ci soxla, da ko wattandiku. Ker ga nekk ci diggaale ba nag, nga xam ne nit ñi duñ fa soxla mukk, waxuñu googu. Wasul benn place bu kekki, de wattandiku, dafa faj soxla, boo tuur, booy tuur ndox, ndox mi dafay dese at ci yow. Wanaha day dana la sikara laay, lépp loo xam ne turu Yàlla mu nga ja dikka nifin bu dee duus. Bu dee dugg ci duus nag, yore ab téere ci poosam wala yore kurus ci poosam, na ko teg fële door a dugg. Wa yuqaddimu, dina jiital yusraahu, tànku càmmoñam, duxoolun buy tàbbi tànku càmmoñ bi lay jiital. Wa yumnaahu, ndeyjooram lay jiital, xuroojan bu dee génn. Ak sa masjidin, loolu mooy safaanam jàkk mi nga xam ne ndeyjoor nga njëkk a dugal, càmmoñ nga njëkk a génnee. Wal mansilu, wàccuwaay te mooy kër wala néeg, mooy seen safaan ñoom ñaar. Moom yumnaahu, ndeyjoor ngay jiital, bihima, boo di dugg ak boo di génn. Wajaasa, dagan na nag, watun laal soxna bi mansilin ci biir kër, mustaqbila xiblatin, mbir ma nga di aji jàkkarloo xibla. Boo déggee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xaaye de laalante fekk yéen a ngi jublu xibla, de tuur ndox wala dem joor fekk yéen a ngi jublu xibla, ci ndend la. Waaye bu fekkente ne ci biir néeg la, am na lu leen xaar, loolu xaayatut. Wa jaasa, dagan na watun laalante ak soxna bi mansilin ci biir kër, mustaqbila xiblatin, mbir muñ de boy jublu xibla. Wa bawloon, dagan na itam tuur ndox wala dem joor, mustaqbila xiblatin, mbir mu nga de aji jublu xibla. Wa mustadbiran, mbir mu nga de aji dëddu xibla. Dafa ñëw ci hadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy tere laalante fekk yaa ngi jox gannaaw xibla wala yaa ngi jàkkaarle xibla, laalante fekk yaa ngi jàkkaarle jant bi wala yaa ngi jàkkaarle weer wi. Mu ne la nag ca ndend ga dee duñ ko fa de def, waaye bu ngeen nekk ci biir néeg mën na nekk. Ñu ne ko xanaa bu leen ca lor poussé, mu ne waaye lam yul ja, donte nga xam ne benn duxu dëroo la. Waaw, waaye loolu nag ci fiq ñoom ñooy waxee noonu ne dagan na. Waaye boo demoon ci tasawuf nga xam ne ñoom adab dañ koy rëyal lool lool lool, ba ci amul soxla moom wax dëgg nag jarul ngay jublu xibla nag wax dëgg. Moo tax mu ngi ni waaye lam yul ja, mu ne dagan na waaye lam yul ja, waaye boo wéla taawees na mu da wala ne ci saatiri boo amee loolu suturaal de. Bu fekkente ne mais da nga am loo xam ne loolu suturaal la, la ñuy wax ne waaye lam yul ja, même biir kër gi nga amaat fi leneen lu la muur, su boobaa mën na nekk. Wa bi lilaaxe ak ci booyee litam, waaye nag laalu dagan mukk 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 fil fanaay ci ndend. Fa bu dee ci ndend nag, wa bi sitrin, ndax ndend bu fekkente ne am nga lu la fa muur dana dagan wala du dagan? Mu ne xawlaa ne ñaare wax la yoo xam ne yii ne tax tamiluhuma dana leen jantal mudd wana. Waaye daal wal muxtaar la ñu tànn fa limaamul wax mi mu jëlee ci wuute ba ñu naan dem dagan na daganu attar ko mooy nga bàyyi, nga bañ a jublu xibla rek. Lal xamara yi nag kenn xaayewul la nga jàkkale ñaari weer yi moom ak ci biir kër ga ak ci àll ba. Ba baytul maqdis yi kenn xaayewul la jàkkale baytul maqdis ci biir kër ga ak ci àll ba. Wa wajaba war na istibraun laablu, laablu masa yekkoonu dana nekkee bi sifraaxi ak basin yi ci sellu ñaari way génn waaye sobeem ci sobe. Maa salti sakkara na ànd ak ratt sàkkara Wan nadri sakarin ak mooñ sàkkara xafaa mooñ koo xam ne xoyof na, xafaa rocc koo xam ne gii ni xoyof na. Wanu di ba soppees na nag jamono maayen boole ndox waajirin ak doj. Jël nga ci ku xereñ te man ko génn tànk boo xam ne bi ni borom biiram dawut, ka ko xereñ te man ko mën na koy fompe ñetti bant rek te du ci laal ndox. Benn bant ba bu ci jaaree takk tuuti, bu ñaareel ba jaar ca daanaka takkut, bu ñetteel ba dikk dara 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 takkut ca. Boo laalee ndox set na, boo laalee ndox set na. Nag wanu di ba soppe nañ jëm xom maayen boole ndox waxaa jëleen ak doj. Bëggoon nañ daal wax nañ la ne soo dawalee bant benn yoon mu takk, bu ñaareel ba takk tuuti, bu ñetteel bi dikk takkut dara, bu la neexoon dootuloo laal ndox. Waaye nag wanu di ba soppe na jëm xom maayen boole ndox waxaa jëleen ak doj, fomp bam ci doj bi bam set wala la nga ko fompee indi ndox ragg, loolu lañ bëggoon. Comme ni ko Risaala waxee mu ne xataa yet na soba ba mu set. Su fekkente ne nag yow jamoo ñoom ñaar mënoo leen ay boole, benn nga ci bëgg a doyloo, da ngay def doj bàyyi ndox, wala da ngaa bëgg a def ndox bàyyi doj, kon su ma maawul kon defal ndox te bàyyi doj. Jën ko ndox moom ba taxaa yéene day ràññee ko fi mën nii ci mën nii, mën nii moom kenn mënu koy dawante ko bant bam set, ndox rek. Wa xaydin xaydu ndox rek, wa nifaas nifaas ndox rek, wa bawli imraatin tuur ndoxam jigéen ndox rek, wa mun wa muntasirin aji tasaaroo min maxarajin ci génn waaye kasiiran lu bëri, borom biit buy daw bi nga xam ne li génne ci moom dafa tasaaroo, ndox rek. Wa machine ndox rek. Machine nag moom ñu ngi ko raxasee ba xam ne sakkari yi ci raxas sakkaram yi yëpp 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 kulli léppam. Fa fi nii yëpp ndax booy kuy raxas sakkaram ci mas yu laaj na yéene wala laajul yéene, set rek doy na, comme ni nga xamee ne raxas sobe su nekk ci yére am laajut yéene, ndax moom itam laajut yéene wala laaj na yéene, xaw laa ne am nañ ci ñaari wax. Bu bullaane salaati taarika mi ci bàyyi julli ki nga xam ne dafa bàyyi yéene ci raxas mas yu, julli nga dafa yàqu wala du yàqu, xaw laa ne am nañ ci ñaari wax. Aw taare kulli dañoo waxoon ne na raxas sàkkaraam léppam ci mas yu, ndeke moom lenn la raxas bàyyi la ci des, ndax jullim dana yàqu wala du yàqu, xaw laa ne am nañ ci ñaari wax. Wala yasan ji deefu dawande ko bant, ba nga déggee ñu naan sobe soo ko xamee indil bant pomp bu pare door indi ndox. Sobe soo di gisal bët laa wax di, waaye wax moom ni riin ci ngelaw de, ngelaw lu génn rek ngay dawande ko bant, déedéet. Wajaasa dagan na dawande ko bant, bant ba nga xam ne nii ni moom ngay dawande ko nan lay mel moom laa bëgg a wax te bi yaa bi seen dafay doon bant bu wow la mooy doon daal, bu dee bant bu dee leneen na doon lu wow, saahirin na doon lu xam ne lu laab lay doon, munqin na doon lu xam ne lii ni lu mën a setal lay doon, xeyr musin bu mu doon loo xam ne lu de lore lay doon, bu mu doon bant boo xam ne bi nii ku ko def ci sa ron mu gaañ la. Wala muhtaramin bu mu doon lu ñu xormaal, bu mu doon lu mel ni aw gubu dugub, bu mu doon loo xam ne li ni mbind da cay nekk, bu mu doon loo xam ne li ni ba léegi ku ci jotoon bëgg ko jëriñoo danga ko mën a jëriñoo, nit ñi ab musuwaar bu yees boo xam ne bi ni am na njëriñ. Yi may bëgg a wax si nag benn mënul cee dawandeku moom la mu tëne waxuma aji tooy de, lu tooy xepp mën na dawande koo de, wan na ji seen sobe mën na dawande koo de, wa am na sa lu rattax mën na dawande koo de, muhaddadin lu ñaw mën na dawande koo de, muhtaramin lu ñu xormaal mën na dawande koo de, min mat moomin ci loo xam ne lu ñuy lekk la mën na dawande koo de, wa maktuubin lu ñu bind mën na dawande koo de, wa saabin wurus mënta dawande koo de, Fiddatin xaalis mënta dawande koo de. Wa ji daal ni miir, jël loxo bi raay ko ci ronam, la ci tax mu tay ko ci miir bi, dellu laalaat. Déedéet. Waxas mi ni yax mënta dawande ko, waraw sin ak nefere mënta dawande ko. Ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax moo wax ne na leen ko wattandiku, ndax dund ak jinne yi la. Dama laa wax ne laa mubtalin, waxuma aji tooy mënta dawande ko. Nga lànk ne yow lu tooy ngay dawande ko. Mooy la wan na gisin mënta dawande ko, nga ne yow moom ngay dawande ko. Waaye am na sa aji la tax mënta dawande ko, nga ne moom ngay dawande ko. Bu mu xaddadin mënta dawande ko, nga ne moom ngay dawande ko. Bu muxtarimin lu ñu xormaal min matmuin wa maktuubin wa sahabin wa fiddatin wa jidaarin wa xasmin wa rawsin, nga ne mënta dawande ko, dawande ko nga ko. Nañ seet. Feen xat, feen an xat bu setalee place ba nañ ko bëggee woon, ay sa at mu doy, comme na ngaa dëgër bopp. Su fekkente ne place ba set na nañ ko bëggee woon, an ay sa at mu doy. Bu dee lu su ko defee nag nga bàyyi xel ne gannaaw luy gaañe la moom, yow gaañe nga ba pare, place ba set na waaye gaañe nga. Xel yee tamit ci loxo, loxo mënta dawande ko, waaye boo ko doyloo ci dawande ko te place ba set na wecc, am xan mu doy. Dañ laa waxoon ne def ko ñetti yoon, yow defuloo ñetti yoon, benn yoon nga def wala ñaari yoon, doyloo ko. Wa doonu salaas lu xees ñett moom nga def ba doyut de, waaye nag tey waaye yow ci nga nar a yem. Ñu seet feen an xat bu setalee place ba ay sa mu doy. Noxe daa firees na alwudoo njàpp ba hadisan ci toj le. Woo moom toj le nag alxaariji mooy aji génn almuxtaaru loolu luñ baaxoo fi sihati ci wét gi yaram. Lu xam ne daal nit ku wét dara jotu ko daan na génn ci moom. Bu génnee ci nit ci ba mu wétee ak mu xoppee yëpp njàppam toj na. Waaye nag laa xasan, waxuma xeer, xeer woo xam ne bii ne da nga ko lekkaale woon mu génnal boppam. Wa doodun, waxuma wer, mooy sax ko xam ne bii ne xomat, saxi xomat dafa nekk ci moom di génnal boppam. Yooyu moom njàpp du ci tojee. Wala bi baldatin, doonte ci tooy tooy la, doonte nga xam ne bii dafa ànd ak tooy tooy. Waaye ji def nañu benn cax mu ne qul lil faqihi wala taxjalka haybatuhu shay'un min al maxrajil muxtaari qad xasala fa awjabat tuhra wastanjal musalli lahu lakin wala man taxara. Mu doy waar la nag, la moom laa di laajte. Loo xam ne ci place bi nga xam ne bii ne ci la sobe baaxu woon di génnee, ci la génnee. Shay'un minal maxrajil muxtaari qad xasala fa awjabat xata. Te jullikat yi su ko yëgee day dagg jullim. Te itam dafa war a fomp ba mu set, dem julli jaa te njàppam du yàqu. Waaw, loo xam ne léeg lu daa fa la daan génn te génnee fa lay génnee. Te bu génnee ci moom, ci aji jullikat, aji jullikat dafay dog jullim, dem raxas ko ba set, di ko continuer ak kàbbar ak continuer di julli, te jàppam du toj. Loolu lan la? Ndax qul lil faqihi wala taxjalka haybatuhu shay'un min al maxraji al muxtaari qad xasala fa awjaba al qadha wastanjal musalli lahu lakin bii tuhu yaa mawlaaya man taxala. Te ba léegi njàpp laa ngi. Mu ne ko jawaabu xaasal xasaa wa doodu in xaraja ma ballat kafi wa xasaala ma xamala. Mu ne ko mooy xasaa ak yax ak doodu ak sax yoo xam ne yéene dañoo sotteeku ànd ak tooy tooy. Il faut jullikat bi dëgg julli gi dem raxas tooy tooy bu pare dikk kàbbara, njàppale ba njàpp laa ngi ba tey. Njàpp danga tojee bi salatin ci salas boo xam ne faaraxa tàqale woon ak la gën a bëri ci jamono. Ke salasi mbas yi ni ki koo xam ne kii ne dafa amee salasu mbas yu xaddara loo xam ne mën na ala rafi ci rafam. Koo xam ne kii ne da nga amee salasu mas yu te mën nga koy yëkkati. Ni nga ko mën a yëkkati mooy da ngay mën a dem takk jabar dootuloo ko gisati, wala nga dem faju ji ko dootuloo ko gisati, defuloo ko. Kon bu saa yi dikkee sa njàpp lay toj. Wanu li ba soppee na jàppaan nag illaa sama su toqoo ak sa li gën a bëri ci jamono bu tax ba toqoo masiba.
Laaye sax waxuma bu tiisee ci moom. Léegi nag lan mooy salas bi lim taxoo moom bëri na, lan mooy lan? Lan mooy bëri? Ba fi tibaaril mulaasamati mi ci xalam tëkkoo gi fi waxtu salaat ci waxtu julli mooy su lu bëri lu mu lay dikkal ci waxtu julli, waaye waxtu yi des bëriwul lu mu lay dikkal, ñu ne bëri na. Wala bu fekkente ne waxtu julli ak waxtu wu dowul julli yëpp bëri na ci, ñu ne bëri na. Wa fi tibaaril mulaasamati mi ci xalam tëkkoo gi fi waxtu salaat ci bërim ci waxtu julli. Ak mutlaqan wala bërim ci waxtu julli ak waxtu wu dowul waxtu julli, te am nañ ci déng déng. Nu xidaa fireer na al wu doo njàpp bi hadasin ci tojle, woo moom alxaar yi mooy lu génn. Almutaar lu baaxoo génn. Ci seet ci waxtu wér. Mu génnee min maxraji yi ci kenn ci ñaari génn waayam yi, ci kanam wala ci gannaaw. Aw suqu batin wala mu baxee ko ci bën bën boo xam ne taxatal maa dafa nekk ci ron mbàq. Ini saddaa ndem ñaari génn waaye dañoo tëj. Te loolu boo demoon hôpital da nga ko fa gis léegi. Boo xam ne que liy génne ci moom da nga ko xool liñ koy génnee, ci ñaari génn waaye génneetuñ. Way laa ndem ñaari génn waaye sakkuñ te bën bën bi itam te génnee. Ba xaw laa ne am nañ ci ñaari wax. Wa bi sababi ak ci sabab si tojle. Woo moom sabab si tojle sawaalu aqli mooy muuru xel. Wayen bi nawin doonte ci nelaw la muuru soxla nelaw yoo xam ne diis na. Wala xasura doonte nelaw yi gàtt na. Waaye laa xaf fa waxuma nelaw yoo xam ne dafa xoyof. Won li ba soppees na nag jàpp intaala dem nelaw yu xoyof yi dafa diis. Wala am sun ak góor gu laal jigéen wala jigéen ju laal góor. Yett la susu boo xam ne dana bànneexu saay boo borom laal nga fii ci moom aadatan ci aada. Laal lu tuuti tuuti wala li sufurin doonte we moom nga laal ci ndaw si wala ndaw si we la laal ci yow. Aw saxaane wala kawar la kenn ci yéen ñaar laal ca morom ma. Aw xaayilin wala kaw diggante wala sax ci kaw grand mbubbam nga laal. Aw xaayilin wala aji ñu ne grand mbubb lu mu tal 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 mu ne ah wu la taawilees na bu wane bil xafiifi bu fekkente ni piis bu xoyof la. Waaye wa bil illaaxi itam nee nañ puus ba bu talee ak bu xoyofee yépp boo ko laalee ci kaw piis te fekk bànneex nga ci jublu njàpp li dafay toj. In xasale ndem jublu na aji laal ja la satan bànneex. Aw wajada wala mu xam ci bànneex. Li ñuy baaxoo naan laal jigéen, laal jigéen, déedéet. Jigéen bu laalee góor jublu ci bànneex njàppam day yàqu. Góor bu laalee jigéen jublu ci bànneex njàppam day yàqu. Waaye nag lan dafa yaa waxuma bu fekkente ne bii nii dafa dàqu. Jubluwut ca bànneex, amut ca bànneex. Ilal xublata ndare fóon bi fa min ci gémmiñ mutlaqan boo ci jubloo bànneex njàpp li dana toj, boo ko jubloo njàpp li dana toj. Wa in bi kurihin doonte da nga koo forcé fóon ko, yéen ñaar ñëpp seen njàpp dana toj, moom itam bu ko ci bànneex fekkee njàppam dana toj. Aw istixfaarin wala nga bett ko ci sàggan, yëgul la sax nga taxee ko daa rek dikk fóon ko. Yow nga jële ci bànneex wala moom mu jële ci bànneex, njàpp dafay toj. Yow mi jub, yow mi fóon, yow la ñu laaj jublu loo ci jublu. Mu jublu bànneex sa njàpp toj na boo ko ci amee boo ko ci amul. Moom miñ fóon moom la ñuy laaj boo xam bànneexu na am déet. Su bànneexoo njàppam dafa toj, donte dañ ko forcé, donte dañ ko bett. Waaye nag laali wi daayeen waxuma su fekkente ne ay gan la rek yuy tàggoo, fóonante tàggoo boobu waxuma loolu. Aw sax matin wala waxuma góor boo xam ne dafa laal jigéen ci ray ray loo wala jigéen ji laal góor ci ray ray loo, waxuma loolu. Wala la satun waxuma bànneex benn sëriñ ci xool képp képp képp, te mën yu génnut. Kayin haasin. Kayin haasin ni ki yëkkati ko sàkkara te mën yu génnut. Njàpp du ci tojee. Wala salun ak bànneexoo bi muhramin ci ko jaar may mbokk kim laal mbokkam la. Mais kooku itam ba ni Wala satun ak bànneexoo bi muhrimin ci koy xarme, wala bànneexoo ji koo xam ne kii ne koy xarme la, kooku moom itam ñu ne njàpp du ci tojee. Alal la sey ci wax ji gën a wéet. Sëñ Moussa noonu la ko daan firi, alal la sey ci wax ji gën a wéet. Waaye taalibe yi daan nañ ko firi ci daara ji, ñu ne daan nañu wax sëñ daara bi ko daan firi, mu ne alal la sey ci wax ji gën a wéet. Waaye sëñ Moussa nag mosuma dégg mu firi ko, waaye taalibe yi ci biir daara ji daan nañ ko firee wala satun ak bànneexoo bi muhrimin ci koy xarme alal la sey ci wax ji gën a wéet. Fii la nekk nag, ci biir bi la nekk. Bu fekkente ne yërmande moo tax mooy safaqatu. Wala la satun amul bànneex bi nasarin ci xool te in haasin naka yëkkatiku sàkkara te mën yu génnut. Wala satun waxuma itam bànneexoo bi muhrimin ci koy xarme alal la sey ci wax ji gën a wér. Inde Ibnu Haajib wa qaala Ibnu Rusdi wa Masri in qasadaha wa wajadaha aw wajadaha faqad naqidat. Waaw, moo tax kon moom mooy maanaam la sey ci wax ji. Bu mu la ko mas sakari ak luñ jooyle laal sàkkaraam ak mutasi sàkkara bu aji jokk wala xunsaa doonte xunsaa la muskiran mu aji lënt. Di bañ ni mu laalee ko ci biir li kuffin ci tenq aw ismail wala baaraam, aw jëndi wala mu laalee ko ci pegg li kafin ci tenq aw ismail wala baaraam. Wayen saa yi doon donte baaraam bu doole ko ci ay baaraamam la, waaye xas sa baaraam bu di yëg la. Njàpp dana tojee bi rit desin ci murtat, njàpp dana tojee bi sëkkin ci sikk bi at sin ci tojle banda tuuni ci gannaaw laab. Xooli ma njàpp laab koo xam ne xamees na ko. Ilal mustanka dara aji deng deng ji nga xam ne waxtu wu ne mu ngi sikk laab na wala laabul, kooku moom sikk du toñ njàppam. Wa bi sokkin sikk fii saabiqihi ma ci laab mujj, man de laaboon naa, jàppoon naa. Laaba njëkkoon jàpp toppam, jàpp jiitu woon laab topp, xamatu ci laab, laaboon naa, tojle woon naa. Xamoon nag tojle mooy jiitu laab topp, wala laab mooy jiitu tojle topp, mu am ci sikk sàkka na dem jàppi. Laaba masi duburin laal dubur du yàq njàpp. Aw unsa yey ni wala laal ñaari yore du yàq njàpp. Aw farji saxiiratin laal kanam ak gune jigéen du yàq njàpp. Wa xay in waccu du yàq njàpp. Waa akli lahmi jasoorin lekk yàpp gëlëm du yàq njàpp. Ba gisee ñu ko indi fii, dafa am benn hadis boo xam ne man akala lahma jasoorin fal yatawadda. Ñu ne li mooy firi mooy fal yatawadda na raxasu. Yàpp gëlëm dafa bëri diw, ku ko lekk na nga raxasu, waaye duxul fal yatawadda na jàpp. Wasaxin rendi du yàq njàpp. Wa hijaamati nàmpatal du yàq njàpp. Wa fasdin gàjj du yàq njàpp. Wa kankahatin xàqataay bi salaatin julli du yàq njàpp. Wa massi imraatin laal jigéen farjaha kanamam du yàq njàpp. Waaye woo la taawilees na mudd woon aydan ba tey bi adami altaabi bu fekkee ne lunkulut baaraamam. Wala di ba soppee na xablu fa min raxas gémmiñ min laxmin ci yàpp, ku lekk yàpp soo bay ko na nga woogu sa gémmiñ bu baax. Wala baneen soow ku ko naan bu bay ko sopp nañ nga raxas sa gémmiñ. Wata dina wodooyee sopp nañ xeesal njàpp inshallah nem jullee na bii ci njàpp la. Moo jàppee julli ci tisbaar tàkkusaan jot na, sopp nañ nga dellu jàpp xeesal njàpp li. Wala saka bu doon sikki fii salaati ci julli la ca wala julli wu ca. Wala saka bu sikkoon fii salaati yi ci biir jullim, ndax mu ngi amee njàpp wala amewul njàpp, sikk bu gàtt la. Su ma baana toog bi atoonu laa mu dellu continuer ci julli ga, lam yee du baamu julli googu. Wa man a tere na xaata sun tojle yi may bëgg a wax bi ko tojle bu mu ko def de, aaye nañ ko ko. Salaatan julli ko tojle du julli. Wa tawaaban wët kaaba gi ko tojle du ko def. Wa massa mushabin laal kaamil ko tojle du ko def. Ñu ne xanaa kaamil boo xam ne kay ci buum lañ ko tënk, ci buum lañ ko takk, man ngaa ñoddi buum bi. Mu ne wa in bi xabibin donte yar yar ngay poussé kaamil ba mu àgg fa nga bëgg mu àgg, du dagan. Bu xam na ko tojle du yenu kaamil. Ñu ne laal Xanaa buum gi lay mën nay gàddu buum gi boobu buumu kaamil. Mu ne wa in bi laaqatin, donte kaamil bi dafa nekk ci benn saag mu gàddu saag. Ak wisaadatin, wala mu nekk ci ngàngunaay mu gàddu, mu xeenu ngàngunaay la. Illaa bi an ci xaatin dara nga xam ne bagage yu bëri la, téere yu bëri la benn kaamil nekk ca, wëlis bu rëy la benn kaamil nekk ca. Ñu ne yow loo xeenu? Mu ne suma wëlis yi laa xeenu. Xusidat bagage yoo xam ne ñoom ci boppam ñoom lañ bëgg yéenu, waaye du kaamil ba. Bu boobaa dina dagan, xanaa bu du yéefar. Mu ne bay naa laa kaafiri boobu moom wëlis boo xam ne wii ni bagage wëlis yi yére la benn kaamil nekk ca, mën nañ ko yéen yéefar sax de. Way naa laa kaafiri doon te nga xam ne yéefar la. Laa dirhamin, kenn xaayewul ku jàpput mu de laal dërëm boo xam ne dañ caa bind xaalis, dërëm boo xam ne dañ caa bind alquran. Laa dirhamin, waxuma ko ku jàpput, kenn terewul ko muy laal dërëm boo xam ne dañ caa bind alquran. Amoon na ci li ngeen fàtt fekkeewul yéen gune yi, benn parti politique boo xam ne bii nii kartaan yi mu ngi ci bindoon inna wali yàlla. Loolu alquran la, loolu kenn du ko tere ku jàpput. Wa tafsirin, téere firi alquran kenn du ko tere ku jàpput. Wala waxin benn xalawa rek li muallimin ñeel aji jàngale, kenn du ko tere ku jàpput. Bu mutaallimin ak aji jàng, kenn du ko tere ku jàngut. Jàng alquran ci alawa moom, bu leen xaaye dan doonte aji jàngalekat bi dafa am xaydu, bu leen xaaye dan doonte taalibe bi dafa am xaydu. Wa gisoon ak benn xaay nag li mutaallimin ñeexal koo xam ne kii dafay jàng, loolu moom itam kenn du ko tere ku jàpput. Ñu ne ko kii te jàng ci kaamilu alxuraan bi nii te jàpput mag la de, magam jëmm la. Mu ne wayen balaxa, doonte nga xam ne baalix la itam, de magam jëmm sañ naa teye jukki alxuraan di ko jàng, sañ naa teye xaaju alxuraan di ko jàng te fekk jàpput. Way xirsin ak gàllaaj bi saatirin koo xam ne bii dañ ko xëw, gàllaaj koo xam ne yéene dañ ko xëw ba pare, yow ku ne sañ na koy takk. Ñu ne xanaa ko amee xaylu kay moom du takk gàllaaj yoo alxuraan. Mu ne waaye li xay li donte dafa amee xaylu, su amee xaylu itam boo ne nga takk gàllaaj yoo alxuraan koo xam ne yéene dañ ko xëw. Yajibu dana war xaflu saahiril jasadi, ragg biti yaram, bi maniyyin ci saw si maniyu, wayen bi noomi doon da nga xam ne maniyu mu bàyyeekoo ci nelaw la. Aw baada saxaaba lasatin, wala maniyu boo xam ne bànneex ba jeex na takk takk, maniyu ba door a génn, dana war a cangaay. Bilaa jimaayin ci dul booloo, bànneex boo xam ne bee du doon bànneexam booloo, dem na ba jeex tàkk, maniyu door a génn, dana war a cangaay. Wala neex tamit te fekk nag jotu ko doon a sangu, waaye bu fekkente ne jotoon naa sangu ba pare maniyu ba door a génn kay dootu war a sangu cangaay. Laa du waral sangu maniyu mu génn bilaa la seen ci dul benn bànneex, xanaa wéradi la rek. Aw xëy mu taala din wala mu ne bànneex boo xam ne bi ne baaxoo wuñu ko. Wax nañ ne am na gawar yoo xam ne yéen seen bëgg fas dana ci toll ci muy dañ di jaawal fas ba maniyu di génn ci ñoom. Am na kenn ci nit yàlla yi jàng alxuraan daan na ci am bànneex ba maniyu di génn ci moom. Maniyu moomu taxul lu war a cangaay, waaye nag waaye tawa tawa dana ko jàppal nag. Maniyu boo xam ne bi ni génneewul ci bànneex, wala bànneex boo xam ne bi ni baaxoo wuñu ko, du war a cangaay, waaye dana waral nag ñu raxas ko ba mu set, dem dellu jàppaat. Kaman jaama ni koo xam ne ki dafa booloo forte la mu sangu, gannaaw moo sangu ba pare su ma am naa gannaaw ko muy door a génne maniyu, daa dem raxas maniyu ba te dikk jàpp, waaye du sangu xaat. Su fekkee jotoon naa julli itam wala yéexee du baam asalaata julli ga. Yajibu dana war xaslu saahiril jasadi, raxas biti Yaram bi mën nii ci sabab si mën yu bu bi maqi bi xasafatin ak xasafati baalaxen ak sabab si faddu xasafi ku xam ne baalax aji gént la. Laa muraaxin waxuma aji toyom, mooy ko xam ne ni dafay waaji gént waaye gént wul. Baalex laa wax. Baalex su fekkente ne bi ni xasafam fàddal na ko ci fi muy bëgg a wax si, dana war a cangaay. Waaye waxuma koo xam ne kii nii gone la, jëmmam ràññeeku na nii rek waaye gént gut. Dañu waral ci moom cangaay, waaye nag sopp nañ ci moom cangaay. Aw xadal haa wala lu toll ni bopp sàkkaraam, mu fàddal ko nag fi farjin ci pëy mu doom aadama. Mu ne déedéet, wa in min bahimatin, doonte farju bahaima la. Xanaa doomu aadama buy dund, mu ne wa maytin ak doomu aadama muy dund, wala bahima bu dundul ak bahima bu dund ak bahima bu dundul. Laa muraayaxin, waxuma muraayax kuy waaj a gént te géntagul, waaye wala li ma soppal na ko li muraayaxin, sopp nañ ci moom mu sangu. Kër bu dee mag nag dafay war ci moom. Kër sa xëy na bu dee jigéen boo xam ne wati ahaa laal na ko baal xoon góor gu gént, sopp nañ ci moom mu sangu, waaye waru ko. Laa ci ngay du waree bi mën nii ci mën nii boo xam ne wasala jot na li far ci kanam wala ñu ta sa donte borom kanam ko bànneexu na ca. Dañuy wax ne mën yu ak kanam ak jigéen dafa am lëfi boo xam ne bi nii fu mën yu jege kanam ak jigéen rek dana àgg ci kanam nga. Boo xam ne sax day góor dana sangoo ci ndox moo xam ne góor bu amee jànnaa bu mën naa sangoo ci ndox, tokkati mën yu def ci ndox ma, jigéen sangoo ko duñ ko yëg mukk, duñ ko te du ko yëg, fekk lu def ci mën yi desoon na ci ndox ma, yàgg-yàgg rek mu àgg ci kanamu jigéen gi. Loolu wax nañ ne mun a nekk. Moo tax na laa bi mën nii loo xam mën nii boo xam ne wasala jot nañ fa ci kanam ak jigéen wala min tasal doonte bànneexoon na ca. Yajibu xarlu saahiril jasadi bi xaydin ci xaydu wa nifaasin ak nifaas boo xam ne du demin ànd naag deret. Wa sunsina rafetloos na cangaay ba xayri ci bu fekkente ne deret amut. Su ko defee waaw yi doo ko fu mën a jàngale. Di demin bu deret amee cangaay dafay war. Bi xayri demin nag dañ koy rafetlu. Laa cangaay du waree bis ci xaalatin ci jeex ak dàmmi jorngel, deret yoo xam ne ji ne deret wéradi la ak jeexam du waral cangaay, waaye nag wala di ba soppee na ko ñu xitaan yi fa jeexam. Waaye ji wala na war xuslu kaafirin, yéefar war naay sangu. Bana saar si gannaaw bu tuddee ñaari baati seede yi foofu laay sangoo. Li ma ci saw si li nga xam ne sukkure tuddees na ko, ndax yéefar boo xam ne magam jëmm la day door tuub tey, benn jaaroon na ci génne ma niyu, wala bu dee jigéen jaaroon na ci xeetu, wala jaaroon na ci nifaas. Yooye ne nag mu doon def ci sanguwul, moo tax ñu ne ko kaay sangu. Waaye du woon ne islam day diine joo xam ne ji nii boo sanguwul doo ci mën a dugg. Waaye képp koo xam ne kii nii xéefar bu mag la, benn mu nga yore jànnaam bu mu sangoogut, wala mu yore xeetu bu mu sangoogut, wala mu yore mën ni génn ak mën ni gum sangoogut, wala mu yore nifaas bu mu sangoogut. Wasaa wét na itam nag bu sangoo xam laa njëkk muy tudd baati seede yi. Waaye fekk waxat añ maa fekk togu na alal islam ci islam. Lal islam, islam moom añ maa alal islam yi képp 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 lu wétal islam moom il faut nga wax baatu seede yi. Ilaa laayatin dara koo xam ne kii ni ak lu ak mu mën a mënta wax baatu seede yi añ maa alal islam yi dana doon ci islamam. Waaye soko buy sikk lim yëg ci kanamam am masi ndax masi la am aw mëniyun wala mëniyu la ixtasala na sangu. Waa xaare mu baax min aaxiri na wax ci mujj ak nelaw yi nga xam ne yéen naamaxaa comme na ko lax na wi waxoon naamaxaa nelaw woon na ko. Nelaw yam mujj nelaw ci maanaam yim gisee lii nga xam ne xamul masi la wala mëniyu la.
Nelaw yu mujj yooyu ci lay tàmbali di baamu di baamu ba agsi ci fi mu toll léegi. Ka taxaa ko xëyee naka noonu bu ko wóoree ne mën yu la ba tey itam dana baamu min aaxiri nawmatin naamahaa. Wa waajibahu aji war ci cangaay niyyatun mooy yéene. Bu mu waalaat ak méngale moom la ñuy wax fowru, benn jamono ci ngay sangu mu pare. Méngale bi kal wu doyee mu ngi mel ni njàpp. Way nawat ndaw sa bu yéene al xayda xaydo wal janaabata ak janaaba. Xasalaa ñu am ñoom ñaar. Jigéen joo xam ne ñee dafay sangu xaydo yéene xaala ci janaaba boo xam ne amoon na ko. Wala janaaba lay sangu yéene xaala ci xaydo boo xam ne amoon na ko. Xasalaa ñu am ñoom ñaar. Aw xaadama wala ma yéene kenn ci ñoom ñaar fekk ñaar yi la amee. Naasiyatan mu aji fàtte lil aaxari ñeexal morom ma. Xasalaa ñu am ñoom ñaar. Aw na wala mu yéene ajanaabata janaaba wal jumaata ak jumaa, moom góor la wala jigéen la comme su doon benn cangaay li yéene nga ci janaaba yéene ci jumaa, xasalaa ñu am ñoom ñaar. Aw niyaabatan wala mu ne jumaa sax lay sangul de, waaye nag janaaba lay sangul de, waaye nag maa ngi yéene mu wutu jumaa. Niyaabatan xuutu ak ni jumaata jumaa xasalaa ñu am ñoom ñaar. Wayen nasiya su fàttee ajanaabata janaaba ak lu mën a jiital ak lu mën a fàttale ko, intafa yaa janaaba dàqu, la ko boole dàqu. Aw xasada wala mu jënu niyaabatan huutu xanaa ci janaaba ak lu mën a yéene ni moom lay sangul waaye mu noonu lay def mu huutu janaaba. Intafa yaa la mu yéene ak janaaba ñoom ñaar ñu bokk dàqu. Wa waajibahu aji wari cangaay mooy niyatun wa taxliilu saxarin ak xalil kawar. Wa daxsu matfoorihi ak naj ay léttam bañ tooy bu baax. Waaye laa naqduhu waxuma muy firi ay léttam. Watal kon ak ragg wala baadal maay donte gannaaw bu mu sottee ndox mi lay door a ragg tooy itam dina doy. Aw bi xirxatin wala sagar lay pompo lay raggee dina doy. Awis naabat na wala dafa wuutal ku koy ragal gannaawam, diw koy ragal ma sama gannaaw dana doy. Wayen taasara bu fekkee ne ragg dafa jafeñ waaye mën nay sotti ndox, faqata root ragg sotti ndox war. Wasu na noo sunnaay cangaay xaslu yadayhi mooy raxas ñaari loxoom awalan ci njëlbeen. Wasimaaxu usnayhi ak ragg paxi ñaari noppam. Wa malmalatun ak galax ndeku. Watin saaxun ak sorox ndeku. Watin saarun ak fiiru. War ba soppeel nag badun tàmbalee bi isaalatu asaa ci dindi lor. Suma axdaa i wudoyi topp ciiri njàppam. Kaamilatan mu raggalee rek bu ma sëkk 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 maratan benn yoon. Wala mu njëkkee ciir yi féete kaw teg ciir yi féete suuf. Wa mayaaminohu mu njëkkee ciiri ndeyjoor ya teg ciiri càmmoñ ya. Wa tasliilu rasi ak ragg boppam ñetti yoon. Wa xillatul maay ak néewal ndox bilaa xaddin wut luñ ko dayoo nag, ñu naan ñeenti muur ngay sangoo wala lu ko ëpp wala lu ko xees. Ka xasli farji junubin, sopp nañ ba tey itam raxas kanam ak borom janaaba. Naaw de su na ma dellu li jimaayin ci beneen booloo, ci booloo woon jotu ko da sangu, bëgg na ko ñaareel, bëgg nañ mu raxas kanamam ba kanamam set. Wowu dooyee sopp nañ borom janaaba moomu nga xam ne dafa naama nelawee janaaba te du sangu, sopp nañ mu jàpp li naw min ngir nelaw. Mooy njàpp loo xam ne nag tiim mënu ko wut. Saa yu la laajee njàpp loo xam ne tiim mënu ko wut mukk mukk, mooy njàppal ko xam ne janaaba ko soo ko sangu léegi ñee day jàpp pour mu nelaw laa teye moom min di tiim. Mooy njàpp loo xam ne itam dara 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 mënu ko toj lu mooy booloo. Wala ñëpp njàpp loolu du yàqu mukk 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 ila bi di maye ci booloo. Waaye njàpp li bu yàqu itam lu mooy mën njàpp loo xam ne mën da julli nelaw rek la mën.
Wata naa dana tere ajanaaba ci janaaba yi may bëgg a wax. Mawaane al asxari toj li mu ndaw mi yi mooy tere yëpp yëpp yëpp. Ci jàngoon nañ ko ci gannaaw laal kaamil ak jullee ne yëpp janaaba nangu ko moom itam, teg ci nag moom koy ata jàng alxuraan ci boppam, te jàng alxuraan képp képp moom daganaloon nañ ko ci ko amee toj mu ndaw mi. Waaye borom janaaba moom tere nañ ko loolu. Ilaa ka aaya dara benn aaya, du toll ni benn aaya ak mooy benn aaya ak ñaari aaya li taxaw si ngir muslu. Wala ni ak lu demee ni ki muslu te mooy lu mel ni xubbee ci masala, tontu ci ak laaj, wala gàgganti kuy jàng alquran. Wa doxoola masjidin tàbbi jàkka mayoon nañ ko ki xam ne toj li mu ndaw mi, waaye tere nañ ko borom janaaba. Wala muy taasan doonte daf cee jéggi dem yoonam, dafay jaar ci biir jàkka ji génn ji la dem doxi soxlaam ci biti jàkka ja, xam ne janaaba, tere nañ ko ko. Te kaafiri ni ki yéefar tere nañ ko muy tàbbi jàkka ak lu mën a layee ne moo ko tax na tàbbi ci jàkka ji, tere nañ ko ko. Ñu ne xanaa bu ko yelimaan di may ndigal, mu ne déedéet. Waaye na si na doonte digal na ko muslim ak jullit ne ko dugal ci jàkka yi, sañu la dugg ci, warta dugg ci jàkka. Pour nga xam ne mën yu, walil mën yu ñeel na mën yu te daf ko sotteeku doole. Waraay xeetu tarxin ak xeñ ak tarfu ci koo xam ne kii nii tàndarma lay dundee, wala xeñu lacc ci koo xam ne kii nii dugub lay dundee. Moo tax mu ne aw ajiinin wala xetu lacc ci kuy dundee dugub. Waaye si woon dana doy nag cangaayal janaaba, xanaa bu doy ci njàpp. Waaye tabayyana bu fekkee dafa jàpp, dafa doon sangu janaaba, ñu ne ko mën nay wuutu njàpp. Mu sangu ba pare ndeketoo moo amuloon janaaba. Koy ba tey rek am na njàpp. Waaye tabayyana doonte bir na adamu janaaba te ñàkk janaaba am. Waxam bu doy raxas céeri njàpp yi, njàppal benn benn bi nga njëkkee noonu doy sëkk wëlis boo def sangu nga def nga ne ragaat céer yooyu. Waxam na bu doy ak raxas céeri njàpp yi an xasli maxalli yi ci ragg barabi céeri njàpp yi. Wala naasiya doonte ba nga koy ragg bu njëkk mu ngi nekkoon di aji fàttali janaaba te ci janaabaam. Kalam xaatee ni ki ndend loo xam ne minha dafa desoon ca rag, ca sangal, ca raggal njàpp la. Dangay sangu ci rek ci nga ko raggee doy na sëkk. Wayen an jëndee na seen doonte nga xam ne bandage la woon boo xam ne bi ni dangay jàpp ñu ngi ko takk, bi ngay sangu nga ko tekki door koy ragg.